Kafe gu set te silwiise te neex mooy seen café Touba Baxdaad, café gii ñi saafi Géejawaay Golf Sud. Seen numéro 33 877 03 62. Seen café Touba Baxdaad moo leen di may seen Hikmatul Yawmi.
أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا أبدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. لقل لساني واحللا منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا، واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Anta allasi allamta Luqmaana al xikam faliyahab bil Mustafa xayra shiyam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk daara ji, waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di beral nuyoo siyaar waa daara Hikmatul Yawmi, xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju. Fas yéene di ko yéen ci seen Hikmatul Yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul Yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam, seen mbokk Cheikh Saliou di leen ko defal. Waa Mahad Hikmatul Yawmi li tarbiya al islamiyya wa taxlim, markaz Cheikh Bamba Touba, te mooy daara internat ji waa Xikma taxawal fii ci Touba, ñoo leen damay xikma bi. Ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tuut tànk, ñu jàngalal la ko alxuraan, yaral la ko ci ak taalibe, nga woote ci 77 633 77 56. Tey ñu fas leen yéene andil xikma bu amati solo, te mooy waajal weeru koor. Suñu waajal weeru koor, tey la sunu bind bu njëkk. Bala ñoo ñëw ci xikma bi, ñu fàttali leen sànc bi nga xam ne ñun waa daara Hikmatul Yawmi ñoo ngi ci, te mooy daara alxuraan ji ñuy liggéey fii ci Touba, di ci liggéeyal Serigne Touba, di ci tàllal loxo mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yépp ñu jàppaleen ci, ndax ña ngi ca liggéey ba, waaye day liggéey bu rëy rëy, sànc bu rëy rëy boo xam ne jullit ñëpp xaj nañ ci. Ñoo ngi ñaan ku ci mën a tàbbal sa dara, ñu tabaxaaleel la ko fa aw yiw du dañ mukk di la fekk foo mën a nekk, moo xam yaa ngi ci àdduna wala yaa nga ca barsaqul mu'minin. Bu ñuy daanal xikma bi, danañ joxe numéro yi nga xam ne ni ku bëgg a barkeelu boo ci jaaree dana accès ci liggéey bi incha allah. Xikma tey bi ñu tàmbaleeg yéen waajal weeru koor. Tey la sunu bind bu njëkk, numéro 1. Mbokk yi, weeru koor ruknun min arkaanil islam, ab ponk la ci ponki lislaam. Juróomi ponk yi nga xam ne ni, wala juróomi keno yi nga xam ne ñoo téye mbaarum lislaam, weeru koor wenn la ci, benn la ci ponk yooyu. Jaamu Yàlla nag moo ñu fi indi, bàyyi nu fi. Kon nag gépp jaamu Yàlla goo xam ne ni jege si na wala jub si na, jullit ba ko war a waajal lu jiitu jaamu Yàlla gay agsi, ba nga xam ne ni bu ñëwee du ko bett. Kon waajal weeru koor, mbokk yi, mënta ñàkk de. Anas nettali nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de moom rajab la daan tàmbalee waajal weeru koor. Bu rajab masaan dugg, day wax ne: yow sun borom, Yàlla na nga ñu barkeelal rajab ak shahbaan te àggale ñu ci weeru koor, te mooy weeru tedd ba. Kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza daxala rajabun qaal: allahumma barik lana fi rajabin wa shahbana wa ballighna ramadan. Mbokk yi, jaamu Yàlla ngi nii gu tedd, gu màgg, gu mën a màggal ab jullit te mën a teral ab jullit te mën a yokk ay leeram ak yiwam digganteem ak boroomam. Te weer la woo xam suñu borom tabaaraka taala moo ñu ko jagleel ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne rajab weeru suñu borom la, shahbaan sama weer la man yonent bi, ramadan seenu weer la yéen xeet wi. Ndax la tax mu wax loolu, dafa wax ne yéen kat da ngeen di xeet wi gënal Yàlla ci kaw suuf, te suñu borom moo ko wax ci alquran: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Yéenay xeet wi nga xam ne nii yéen a gënal Yàlla. Waaye xayriye boobu it muy ngëneel loolu nga xam suñu borom dañu ko defal ci yeneen xeet yi, da caa laxas am nattu, mooy gàttu fan. Moo tax yonente bi ne: aktharu axmaaru ummati bayna sittina wa sabiin. Sama xeet de gën ngaa bëri lu ñuy dund mooy diggante entre 60 ak 70 ans. Ñu ci baree bari diggante yooyu daanaka duñ ko weesu. Gàttu fan googu nag ñuy gàttu fan te suñu borom def leen ñu gën ci xeet yi, moo tax suñu borom Dencal leen ay mbakkar feggu, maanaam ay bonus yoo xam ne nii dund gu barkeel la ñu dund, goo xam ne ni mooy gën a barkeel ña daan dund ay junniy at ci kaw suuf, donte ay jullit lañu woon. Waaye suñu borom dañoo andil ay promotion ak ay bonus ak i yaatu yaatu ak i barke, barkeel barke goo xam ne sunu dund barkeel na ko. Weeru koor ci la bokk, mu jagleel na ko ak alquran mi ñu wàcceel ak laylatul xadar gi mu ko wàccee it. Xeet yooyu yëpp nga xam ne ni laylatul qadri xayrum min alfi shahr, xeet yooyu yëpp ay bonus la yu sunu borom tabaaraka taala defal gannaaw bu ñu nattoo fan wu gàtt. Sayyidatuna Aïcha sunu yaay dafa daan wax ne Shahbaan, te mooy weer wi nu nekk, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci la ëpp lu mu daan woor ci weer yëpp. Léeg-léeg sax daana màng Shahbaan gépp woorandoo ko faf. Buñ ko laajee mu ne dama koy waajale weeru koor. Waaye buñ agsee te jëwriñam ju tedd ji di sunu yaakaar Cheikh Xadim te di ñëw ci kanam ci nim daan waajale weeru koor ak nim ko daan dundale, loolu man ci kanam. Waaye rek dégg nga lim wax: ilayka xat tubtu fii shahbana an rajabin mujaddidan fiika fashhad li bi tarki dadi. Bu ëllëgee incha allah ñu wéyale yéen waajal weeru koor. Bala ñoo daaneel rek ñu fàttali leen liggéey bi nga xam ne ni ab chantier la ñu ci liggéeyal sunu borom tabaaraka taala ci alxuraan ngir fàggu añub ëllëg, ndax sàkku aw yiw ci àdduna képp lañ ko mën a defee, waaye ëllëg kenn du fa jaamu Yàlla, kenn du fa fàggu tuyaaba. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ab nit bu faatoo jëfam yëpp dagg nañ ba mu des yu baax yem fa ba ñett yooyu. Waaw, lu mel ni def ci daara wala defal nit ñi loo xam ne dañ koy jariñoo muy wéy, muy sadaxa jaariya, wala xam-xam bu ñuy jariñoo sa gannaaw, wala doom ju baax ju lay ñaanal ko. Yooyu yëpp kon génnul alquran. Liggéey ba nag daa rëy lool, ñu ci tàllal loxo bokk yëpp tey toll rek ci fondement. Ñooy ñaan ku ci bëgg def dara wala nga bëgg cee xam dara wala nga bëgg cee doon dara, nga woote ci 77 633 77 56 wala nga jaar ci 77 308 19 20, 77 308 19 20. Numéro yooyu yëpp am nañu Orange Money, am nañu Wave ci turu Saliou Sy. Xikma nag day tënku, yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekkee. Moo tax mën a wuyu la te wuyu balaa jariñ nga toj ko jot te buy ba buy baa lay jariñ. Kon wuyu wi ñëw na gaañi, kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi, ñëpp tiim ko, ñii màcc, ñii notare, ñii njambaan ko, ku féetewoo naa nit na ngeen seggal ko. In uridu illa al islaha mastataxta ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.